La ilaha illallah Fall. Maam Seex, la ilaha illallah. La ilaha illallah Seex Ibra Fall. Fall doy nga nooy. Seex doy nga nooy, doy nga nooy Fall. Seex doy nga nooy, la ilaha illallah. Bi mu yónni waa kër Sëriñ Fall bàyyi ko. Fall Yàlla daal. Seex nga ko li di mel Fall. Yàlla laay bàyyi Sëriñ Basiru.
Ziar mbokk taalibe yëpp, di ziar suñu mbokk taalibe yi ñu fi fekk, nga xamante ne daanaka ñooy suñuy wéjur, di suñu lépp ci kër gi. Di ziar suñu mbokk taalibe yi ñu bokk liggéey bi, di ziar suñu yaakaar tey ëllëg Seydina Alioune Fall, di sant mbokk taalibe yëpp ci taxawaay bi. Liggéey bi day soxna si liggéey la boo xam ne rek Cheikh Ibrahima na ma dimbali, ndax ku xool lii xam ne julli ak woor moo ko gën a yomb. Waaye lii dafa nekk loo xamante ne ni li maam Cheikh Ibrahima Fall di wax naan ku Yàlla nata fay du la liggéeyloo, mooy liggéey bi. Liggéey la boo xam ne it nag kenn ku ci nekk si jamono bi ñu nekk nii, maanaam nañ daan xoolee ab Baye Fall démb ak ni ñuy xoolee Baye Fall tey bokkul. Ndax Baye Fall bu njëkkoon dafa am gis-gis bu ñu amoon ci moom, tey ñu am gis-gis bu ñu am ci Baye Fall à travers plateau télévision yi, à travers le média. Ñun ñëpp tey maase nañ ci gis maanaam taxawaay bi Baye Fall am tey sur le niveau mondial. Loolu nag li koy wane mooy Cheikh Ibra liggéeyam bu Yàlla nangu rek la, ab liggéeyam la Yàlla suñu borom nangu, ndax liggéeyam bi mu doon liggéey lii yëpp tey séntu ko ci woon, waaye jëf bi Yàlla suñu borom nangu rek moo indi lii. Kër gii nag bokk ci kër yi nga xamante ne nii ay buntu la ci kër maam Cheikh Ibra, di buntu kër sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate, nga xamante ne ni mooy ñetteel bi doom ci maam Cheikh Ibra. Fii nag doon këru jëf, ndax kër gi kat daayira yëpp yi fi daje, sëñ bi daayira bu ci nekk jëf jël la la tudde. Waaw, te li ci sëñ bi jublu nag du dara lu dul kenn ku ci nekk rek am yéene yi nga jëf. Waaw, loolu daal moo doon taxawaayu ndogo yi. Wax dëgg fa Yàlla, émotion dafay tax liñ bëgg yéene, liñ am yéene yi wax yëpp sax duñ ko mën a wax, ndax maanaam yëg-yëg la daal. Ndax kenn ku ci nekk ci ñun Baay Faal yi, kenn ku ci nekk ñun xamuñu jamono ju metti, xamuñu corona, xamuñu crise mondiale, xamuñu dara. Ñun li ñu xam mooy li sëriñ bi bëgg. Ñun li ñu xam rek mooy lii sëriñ bi bëgg nag. Bu ko sëñ bi bëggee nag moom na xam ne dina ko am. Waaw, ndax ñun bëgg-bëggu sëñ bi rek la ñuy dàkk, dàkk ñu leneen, bëgguñu dara lu bëgg-bëggu sëñ bi rek, waaw.
Waaw, dëgg la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu diina mu yàgg fi te wér, di siyaare sëñ Abdou Rokhaya xalifa sëñ Mor Talla, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaan bu baax a baax Cheikh Abdou Aziz Fall Yàlla dolli ay leeram ca barsàq ak njaboot gi mu fi bàyyi, di ñaanal sëñ Mor Talla Yacine Fall borom kër gi, sunu borom dolli koy leer ca barsàq te barkeel njaboot gi mu fi bàyyi. Di sant sëñ Bada bu baax ak ay rakkam, di ko ñaanal. Doxinu ndog wi de moom comme ni ko mag ñi daan defee rek, ndax soxna Fat Sey mi mooy jëwriñ ji, man maa ko nekkal ci waañu yaa dee ci mbay, nekkal ko fa nag, nekk ci ndigalam. Mu àndoon ko soxna Ami Njaay mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Bada, nekkoon fi ak njaboot gi. Seenu doxin nag mooy def ndigal, bàyyi ay tere. Daa am noo xam ne moom la ñuy doxee ci biir waañ wi. Ay barsa lañ leen di jox, duñ xëccoo, duñ xuloo, duñu tuur, duñ yàq. Ku ci nekk la nga war a def, bu jotee dañ lay jox bax ba ca ne nga def ko. Boo ko defee ba noppi da nga delloo bax ba ñëw toog. Amul xëccoo, amul werante, am nañ yar, am nañ teggin, te li leen war ci yoon wi ñi ngi fi, ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen bu baax, ndax yoonu Seex Ibrahima moom tànke kanam rek la am, amul tànke ginnaaw. Te sëñ Bada mii nga xam ne moo jiite liggéey bi dafa yokk, wàññiwut, moo rakk yi mu ko bokkal, sëñ Bas Fall mi ak sëñ Fallu ak bàyyi si ñoom ak sëñ Modou Ablaye, ñoom ñëpp dañoo topp ci sëñ bi. Lu sëñ bi ne noona, Noona la xuloo amu fi, werante amu fi, jëfi ndigal rek moo nekk ci kër gi ak taalibe yi. Jëwriñ Aroona mi moo nekk Dakar, ànd ak njabootu waa Dakar gépp ñëw bu bis bi jotee. Ñëpp daal ñu ngi leen sant di leen gërëm te xam ne moom yoon wi nii la rek, ndax ca kanam rek, ndax ñun bañ ba ñuy ànd soxna Amy Ndiaye ceeb la ñuy togg, ba yàgg ñuy togg macaron, ba tey ji ñuy misi ay xar. Kon yoon wi tànki kanam la am. Dañuy sant bu baax, di ñaan, di gërëm. Waaw, yéen nag lii ngeen jël si lu am solo la. Yàlla na leen fi sama borom yàggal, guddal seeni fan. Soxna Fatou Seye nag nee na mi ngi sant njabootu kër gi, di sant sëñ Bada, ndax nee na gisatul waajuram ba, waaye fa mu tegoon waajuram la ko teg. Njaboot gi ci kër gi, di jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di jaamu Yàlla, la leen war ña nga ca, danañ togg ba mu doy di ko jox fuñ ko war a teg, te tegoon fa seen goro. Nee na teg nañ ko fi, ndax moom moo nekk ci kër gi tey di seen goro. Sant na bu baax, ñaan na bu baax ak njabootu kër gi daal moom, macha Allah.